Waa Sénégal, d'accord ngeen ni Sonko mooy Diomaye? Sénégal, d'accord ngeen ni Diomaye mooy Sonko? Defar réew mi mooy li leen soxal te ànd nañ ci Pastef. Sénégal, d'accord ngeen ni Diomaye mooy Sonko? Ay projet wu développement la ñu woote, kon maa Jub ak jubal.
Waaw. Loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Ci biir Sénégal, d'accord ngeen ni Diomaye mooy Sonko? Sénégal, d'accord ngeen.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dimanche, Inch'Allah. Président bu bees Bassirou Diomaye Faye, notre futur président.
Ngeen
Spécial caravane ce soir avec les jeunes de la coalition Diomaye Président. Ñu ànd ci suñu président Abdoulaye Ndiaye ak suñuy alliés. Jaajëf waay.
Ay projet wu développement la ñu woote, kon maa ngi ci biir. Jub ak jubal la ñu woote, ñun ñoo ngi ci biir.
Projet bi nga xamante ne si ne président Ousmane Sonko moo ko ànd ak président Diomaye Faye pour defar Sénégal. Bon, wax ji nag du gudd parce que balaa ñu dañoo war a pare. Ñu leen di soññaat ñëpp dem voté ji, ñu fal le président Ousmane Sonko au premier tour avec 80%. 80%. Bon, message bi nag lii la: xëdd, voté, ndogu, jubilé. Merci beaucoup.
Gars yi, waa Réew Dial, damay profité présenter leen. Xam nga yéen, comme fii tey campagne de la jeunesse la ñu wax, dañoo war a élire président Sénégal bi gën a néew ay at ci histoire u Sénégal. Moo tax toute la jeunesse dañoo engagé ànd ak ñun ci jotaay bi. Maa ngi ànd ak seen grand frère, leader de la jeunesse, As Diobé Silla. Ngeen may ko loxo. Mu ñëw may gars yi. As.
Waaw, bon, bala ñoo joxe parole bi As. Mais gars yi, nam naa leen de. Mais nag ci turu Yawou Dial, sama xarit, laa leen nuyu. Démb rek woo na ma, ne ma sama waa arrêt bi ñëpp kontaan nañu. Nee nañ comme léegi yaa ngi jàppale Sonko, xanaa di nga jàppale Sonko. Léegi nag gars yi, dimanche incha Allah rabbi nañu teel a dem, teel a dóor mu daanu rek. Na ngeen xàmmee bulletin bi moo nekk nii, Bassirou Diomaye Faye, borom sikkim bi. Candidat yëpp moom rek moom moo ci am sikkim, moom dong moo ci am sikkim. Booy neen ko jaral na ngeen teel a yeewu, kenn ku nekk dem sa bureau de vote, vote ji, ngeen yee paa yi, soññu maire yi, ñu dem dóor mu daanu balaa 18 heures incha Allah ñu am ndam. Daa ngeen jëf yow.
Sonko mooy Diomaye, Sonko mooy Diomaye, Sonko, Sonko, Sonko mooy Diomaye. Aye, iyo, Sonko mooy Diomaye, Kanam.
Jaajëf waay.
Et Mame Mbacké ak Baskan, fii mooy seen secteur.
Aha.
Mame Mbacké.
Waaw, Mame Mbacké, jigéen ju mën góor.
Fii mooy
Jaajëf waay. Abraham Bibo, jaajëf.
Mame Mbacké Baskan ci jàmbaar yi. Tegal fii bi ci kanam nga teg ko.
Talla Gueye.
Waaw.
Talla Gueye, yaram yaa ngi bëgg a tàng.
Yaram yaa ngi bëgg a tàng de. Waaw waaw.
Waaw, Fallou Galas Mbodj, looy wax tey ci journée bi?
Waaw, ma ni la.
Tey la dernier jour nag.
Karim mooy Sonko.
Waaw.
Sonko mooy Diomaye.
Waaw.
Ablaye Wade mooy Sonko. Sonko mooy Karim. Loolu la ñu wax ñun.
Dëgg la, jaajëf. Jaajëf.
Non, non, teg ñu naa taxaw. Jël ma, jël ma, jël ma, yaa ngi may jël. Waa kay.
Bale Mbodi, bale Mbodi. Bale leen Mbodi.
Bale leen Mbodi, ah. Waaw, mais imam, looy wax tey ci dernier jour bi?
Waaw, macha Allah, la bale rek.
Waaw.
Bale système bi, lépp jóge fi.
Lépp jóge fi.
Affaire yi leer na ba pare.
Jaajëf.
Dañuy jël taxaw rek, teel a jóg dem vote ji.
Waaw.
Affaire yi teel a leer balaa une heure ñëpp leer.
Lépp leer.
Incha Allah.
Jërëjëf. Sonko rek la ñuy topp, barke Yàlla, amul keneen. Yoru leen dara nag.